Lu waay wax baax na, dawul sama yaram, man njool mi rek a ma ñor.
Mais lu waay wax.
Dawul sama yaram, maa ngi dégg lu ne, mais ñu xamul xamul, ñu xam-xam nañ, mais man kii moo ma jaral lu ne. Waaw.
Moo la jaral lan ak lan?
Mbelleeg mbalalaak mbes de taw xool day dem rek.
Nga ne moo la jaral.
Bes de mbelle mbelalaak bes de day ñoqale rek.
Mais démb tiitoo bi arbitre soufflé?
Lu may tiit? Ma ànd ak booy bu ndaw, xale bi ñeme di ko liggéey chaque jour, di liggéey, taxul ba rap fekkoo ko si benn mbir, taxawaaloo fekk ko toog liggéey, yeewu, entraîné la xam.
Yàlla.
Koo day ànd ak moom di tiit.
Beneen phénomène a ngi nii nag.
Ñun duñ tiit de, fii lañ dëkk yow.
Beneen phénomène.
Oo xippi am ay nangam nangam.
Ne tiit nga bi arbitre soufflé.
Yàlla.
Léegi bu mu bëri lu neex wala déggoo olof yow, dañuy xaar kii day dem, kenn du ko téye. Bilaay walaay wa taalaay.
Te geneen bëri yee.
Kii du fuusa, du borobara, du ràcce pucca, du mbaasa jee.
Waa léegi dama ni gars yi, dama leen di laaj, dama ni bii moom daa tafu wala daa lang? Maanaam pour warmal kàddu yi, ma ni daa tafu wala daa lang? Non, comprendre leen, ma ni góor la wala jigéen la? Bii góor la wala jigéen la?
Ginnaaw raay am na Baay Faal, am na Yaay Faal, doo xippi xool xanaa.
Non, kii nag daa ma ni moo gën a góore Ameth Ndoye nag kii. Non, kii moo gën a góore Ameth Ndoye mu ni.
Ñu dem wala ñu dem mboole rek.
Mais yëpp la bari waga.
Barke yow mal xuloo jël basar bii de kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la rek. Mu ni lan tus lan?
Ragal bu ne dee jéggi rek ànd ak doomu ginnaaw raay, kon ñu ñoo ko fa am wala day zembare rek, ah day mboole rek yow bilaay.
Ameth Ndoye, Ameth Ndoye bii de moo la gën a dee moom, bii moom moo la gën a góore de, bii moom moo la gën a góore Ameth Ndoye. Naa def ak coono Ameth, bii la gën a góore de, bii ay tus tasar lay wax. Waaw, xanaa daa suus ah neen def ak coono, ma ne xanaa daa suus. Lii mooy suus ah, les femmes suus, daa mel ni lii la de, phénomène bii la de.
Saar yi ngeen xewal yii mooy lan la?
Man kii jëkkëram laa yërëm, kii jëkkëram laa yërëm de. Kii de barke yow man xuloo jël basar, ku ko takk sa waay boo xëyee ba mu ne la jox ma dépense nijaay, ngay lebb lebbal ak naan ko fi la xarit jaar ak fi la bëy jaar, dina la ñuus ba ngaay. Te li gën a soof ci sëyu waga mooy du tas moom, même boo ko mayee baat du dem, xalaatu ko.
Xale yi waga yooyu.
Bàyyi ñu xel
Yàpp naa nag tey, yàpp naa client de. Mu ni.
Njool bi xam nga ko, xam nga kii wala xamoo ko yow?
Yow de barki Rasulullah laa lay wax ni mbër mi ngay supporter ginu laa góore moon ngaa bëri ni moom de.
Mboole bi day Man la ñëppay pas.
Booy parcelles yi laa wax de. Kéemaan.
Foofa toj.
Takk seen.
Waa léegi gars yi, man li ma leen laaj mooy bii daa tafu wala daa lang? Maanaam moom tey bii moom góor la wala jigéen la wala ban phénomène la am? Daa suus ah, lii mooy suus. Les femmes suus, phénomène bii. Bàyyi Sonko am na liggéey nag, barke yow mal xam Ousmane Sonko am nga liggéey de. Non, réew mi am na démocratie léegi nag. Non, Sénégal am na démocratie léegi. Yii yëpp daawoo leen gis. Boobu démocratie amul ci réew mi, mais gis nga démocratie ñëw na ci réew mi. Yaa ngi gis ñii, man ñii xaw ma ban xeet la rek. Bi ban xeet la?
Ak sama bakkanu doom ba may ñëw stade, dara topp ma, def ma dara.
Dafa suus ñi naan.
Yi de barke yow mal xuloo jël basar laa lay wax nii. Barke yow mal xuloo jël basar, góor gu Yàlla natt, góor gu Yàlla natt. Waxuma la takk waaye relation amul rek moom ay yat na la sàppi. Kii day suus di ko noq la. Yi ban phénomène la? Maa gis gars yi naan les femmes de lan milieu. Kii du femme de milieu de, kii mbuusug jigéen gun sol yàpp góor la. Neen def ak coono. Laa ilaha illallah. Waa gars yi, léegi man li may laaj mooy maanaam moom ñii, est-ce que maanaam ñoom xalaat nañ un jour viendra ñoom ay tout tànk, am ay doom? Waaye kii imagine leen kii tey dem ba Yàlla def mu toog ci néegu sëyam, gars yi di gérer sëyam, di sëy sëy bi, Yàlla def mu am doom war koo nàmpal. Kii ku fekk fu muy nàmpale liiram, yërëm naa booba liir. Man moom sax xol àttanu ko moom. Kii moom ku ko bàyyi ak liir ba mu naan ko doon ndayee nàmpoo la nga seet noo def yow. Kii de barke yow mal xiyam, Yàlla ko mu natt ba nga takk ko am ak moomi doom ba nàmpal jot, dara du nàmpal ba, dara du nàmpal ba. Kii dina mboqul liir tee ko naan ko xolal da ngay nàmp wala xolal ma firi cas cas. Ni ñooy a ëxlu toj sa mbaar yi mu naan cas cas. Ah, lii de wax dëgg Yàlla daan naa ko dégg waaye góomu ko woon. Man ay Côte d'Ivoire laa ko doon gis, ay Burkina, ay Niger, ay Togo, ay Bénin. Waaye léegi daa mel ni wàcc si nan de. Bii ban phénomène la?
Waaw, man loolu Yàllaa ko def si man, damaa judd ñu bëgg ma.
Yow kay baax na, yow kay kenn xam man li ngay wax, man langage bii olof nag ndekete yaatu na de. Kii kon lii li muy làkk olof la, maanaam làkkul olof, làkkul anglais, làkkul olof, làkkul anglais. Way taj sa mbaari yee, man de lu muy làkk man yéem na ma, man làkkul olof, làkkul anglais, am olofa yaa rek. Ah, sama maam Kocc bind na nag lii beneen làkk la ci biir olof. De xale man de, man doo xool, man daal doo xool, wax bi baat bi sonal na ma yow. Man doo xool sonal na ma de. Doo xool, waa doo xool, xippil xool. Ah, ay foo ne, foo ne, xam nga yéen non genre langage yi non man moom ak bénqal laa, moo tax yi xaw ma ko, ak Dakar laa de, man yi xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla. Man daal jigéen li ma ca xam mu jigéene kii de, barke Rasulaay, bala mu doon gën a neex nga teg ko, teg pirig ci bopp bi, posal koy ongle ne jigéen ñiy def, posal koy xef, barke Rasulaay da koy déranger. Xamu ko, kii xamul ay poson, kii soxna zéro frais la, kii dégratem la lay may. Ay waay, kay kaa may la ko yow, ah yow mii di ma seetaan nii, kaa may la ko, ah kaa may la ko soxna, doo fere dara, Yàlla xam ne premier cadeau beeg lépp maa koy joxe. Ah doo jël, yow laay waxal de, yow laa waxal, yow mii waa jël, ah nawoo ko. Kii de boo ko takkee kër Rasulullah da ngay xëy sa parents yi lay njëkk a wàccee, goro yeeg ñoom seen yooyu day xëy jox leen asib de. Kii beneen phénomène la ci ak lu jigéen.
Tëggkat bi loo tëggul baaxul.
La ilaha illallah, kon bii am na. Non vraiment man c'est incroyable. Imagine toi tey Yàlla def mu dem ba doon jigéen, xam nga kii maanaam jeunesse la quoi, xale la peut-être, ñoddi na benn comportement bi mu wuyu si ko, kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la, moom daa ruubaate, bu doon ab ceeb la man la daa ruubaate, kenn xamut lu mu doon, xeesut ñuulut xeereer. Yàlla def tey mu dem ba toog ci néegu sëyam, war a sëy sëy bi, Yàlla def mu am ay tut tànk doom. Man kii yow bis boo amee tut tànk moom naa la seet yow moom, bala mu doon gën a neex yow sab nàmpal ku ko fekkul fekkul dara. Kii dina mboq liir tee mboq tee ko di ko jox we naa ko da ngay nàmp wala ma toj sa oye ay nàmp wala ma teppi la. Ah kii li muy wax lan la, ban xeetu làkk lay làkk? Te duñu xalaat ëllëg bis dina ñëw ñu am ay tuut tànk, am ay doom, affaire yi. Waa du ngeen jéem a xaw a jigéene tuuti, xaw a saf jigéen ni booy yi def lamsal lañ lañal bari ay caprice. Kii moom yoonam ci caprice, kii amuru ceddo lay dund, kii yoonam ci mbëggeelu indo. Kii da ngay mën a nekk ak moom, nekk ak moom di topp ci ay ndigalam, mënoo ko mu ñuus la ba pare moo lay fase. Bii beneen phénomène la, bii beneen phénomène la. Maa ngi wut góor Yàlla bu ma ko dénk nag, xam naa ne ku ko bëgg rek na ko fisal ci commentaire yi. Wax dëgg Yàlla kii moom mooy beneen, bii beneen facette la, kii beneen pays la ne. Kii xanaa lii mooy suus, comportement bi mooy comportement suus xanaa. Kii mooy laas bii moom man gis naa bu ne, waaye bii moom maa ngi koy doog gis.
Ay waaye bu ma limee damay juuma.
Ay waaye ndaw Samba.
ñi ñëpp dañuy Jàppale Prince ñi ngay gis ni ñëpp barki Seydina.
Tey na soxna si yi maîtriser wu ma ko, baax na, wuy ma, baax na. Yal na la Yàlla may jàmm yow, yal na la Yàlla may jëkkër ji gën ci yow, Yàlla bu la Yàlla may jëkkër joo xam ne wax dëgg Yàlla xamul dara, maanaam yal na la Yàlla may sa jëkkër, ndax lii nag moom wax dëgg Yàlla sama genre gii bu fekkee dañoo dugg ci yow, xam naa ne moom yow man xuloo jël basar la ñu mujj dem rek. Yow di nga xëy poño koy nijaay leen tay dépasse be wala mag kii dina kii bu xëyee di la laaj dépense rek daa métti. Kii bu xëyee di kii jigéen pilis la, kii jigéen pilis la. Lenn rek ma neex ci moom, moo gën a góore Ameth Ndoye moom. Loolu moom mu wax dëgg Yàlla neex na ma, neex nga ma ci côté boobu. Yaa gën a góore Ameth Ndoye, Ameth Ndoye yaa ko gën a góore. Yow kay yaa ngi doo tax Ameth Ndoye di référencé wu ci yéen, kon yéen lay suivre. Moo tax temps yi muy am lu fit, boo waxee mu naan la maa ngi d'accord. Ah bii de moom mooy laas soxna si, bii moom mooy laas.
Day zembare rek, ah day mbolle rek yow bilaay waay.
Mais Marème, ma ñëwaat ci cuissard yi ngeen di sol yii yàlla yii.
Waaw, lii dafa tàng. Waaw, capitaine a ngi noonu. Capitaine a ngi nii, day mbolle rek.
Capitaine a ngi nii, capitaine bu jigéen bi.
Ma xool.
Ginnaaw lañ dëkk, maa ngi nii. Tous.
Day
Man la daara bu perees, capitaine bu jigéen baa ngi nii, man lañ ko takkal.
Cuissard yi ngeen xewal yii mooy lan la?
Day mbelle rek yow.
Ginnaaw lañ dëkk. Ñun kii mooy sunu yaakaar, kii lañ am ci àdduna.